Sabablu leen.
Sabablu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Téléspectateur ak internaute yi nuy suivre, fu waay mën a nekk rek, fekk nañu la fa, tàllal la suñuy ñaari loxo di leen ñaanal jàmm. Dellusiwaat nañu ci fàttali gi nga xam ne kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy daf koy faral di fàttali askan wi, ngir Yàlla ak ñiy jof si fii ci kër gi bañ a fakastalu. Damay wax ni fu ay téeméeri nit di daje par bés, jaadu na ñu xaatim ay règlement yu nga xam ni daf leen di tënk. Lu ko mooy rek peccaxoo mën na am. Moo waral ay bés yu nekk kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy di ñu fàttali. Serigne bi, nuyu naa la, nga nuyoog askan wi lay seetaan.
Sëriñ ñi ñu lay nuyu, nga di la ziara, di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suñu borom, di la fàttali tey ñu ngi ci émission fàttali. Ñu war a waxtaane ñetti tomb rek. Mooy ki war a dugg ci kër gi, laataa mu war a dugg ci kër gi, ban comportement dañu xaar ci moom, ñi muy romb muy sëtu yaay Fatima yi ngànk organisation dimanche, lan lañu xaar ci ñoom. Boo yéegee ci saal Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha, lan lañu xaar ci yow. Boo wàccee saal yaay Fatima, lan lañu xaar ci yow. Boo ñëwee saal sàkk pexe bi may waxee yow nii, lan mooy argument yi ko tënk. Boo demee faram fàcce, lan mooy argument yi ko tënk. Boo demee urgence enregistrement, lan mooy li leen tënk. Yii nag dafa mat ni ki xàmmee ko, xam ne kër gi maanaam juróom-ñaari point yu bokkut lañ wala ëpp na ko, ku nekk ak bokkut ak moroom li ma ŋànk. Kuy dund di xeeñ nag su dewee du mat a wax.
Jërëjëf. Kon nag dama koy tàmbalee ci li nga njëkk a tudd, mooy laata ngaa dugg ci kër gi, boo yegsee am na ñooy fekk ci mbedd mi, moo xam ñiy assurer sécurité bi la wala muy sëti yaay Fatima yi, di nga am noo jëflanteeg ñoom laata ngay dugg ci kër gi. Ndax mën nga ñu cee fàttali tuuti?
Yow mi ñëw fii dimanche, day fekk mardi, mercredi, jeudi, samedi defal na la consultation ba noppi, nga génne sa sarax. Dimanche nga war a jël sa garab. Wala nga nekk ñoo xam ne en distance la, maanaam Moustapha Ndiaye woo na leen, jox leen seen sarax ba noppi te ñu ne ci région yu sori, dimanche ñu war a ñëw. Soo ñëwee laataa ñu war a rappel, dana am ku génn dafa leen benn discours ne leen préparer leen, dans 10 minutes dañeen rappel. Moment yooyu man taal naa sama safara, wax ak li may wax ba noppi, dem naa sama yoon pare ci, parce que moom xamatuma la xew boobu, sama connexion laay toog di déglu. Di moment boobu da leen wax ne ku si yorul dàll dindi ko nga def ko ci sa mbuus, ku ci yor sa saak yóbbaale ko, mais ku ci yor ginaar wala lu dem ci lapin wala lu demee ni pitax, xam ne warul dugg, da nga koy tegee nii. Ñoom danañ commencé rappel. Ah, buñ lay rappel tamit, ñi ngay romb ay gor pire lañ, te ñun tàggat ba noppi lañ. Dox ndànk, yéeg ndànk, àgg ndànk, toog ndànk, parce que fii daara discipline, daara yar la. Dox ndànk, àgg ndànk, toog ndànk. Vidéo passé dama leen wax ne leen bàyyi leen ma fi surtout yaay Fatima yi. Su ma ko wax xam naa li tax ma teg ko fa de. Jigéen ñi boo ci traversé kenn sa ngoon booy ba nga gas sa bàmmeel xaar sa bopp. Lu leer la lay wax, ndax seeni waajur dañoo am ci man yaakaar, bàyyi ma ak ñoom, mën na ci formation ak ñoom, tàggat leen. Ñi def ci kër gi un an et quelque, jugee woon ci togg ak yekk ak raxas ak bale, parce que 6 heures lañ daan xëy ba 19 heures ci ngoon. Ban leen tàggatee ban jugee fa, tey ñu war a wàccaat ci beneen phase, mooy yor organisation, jugee fa dem bureau. Maa ngi ci tooñ sax dem benn mbokk ne ko àdduna gudd na tànk, ku daan togg ka yekk ka raxas ngeen nangu woon ko, ba tey ngeen xëy gérer kër gi yëpp, liggéey bi ci loxo bi. Dèjà jógee ngeen ca waañ wa, tey yéen a occupé bureau yi. Daa xëy 6 heures, tey 8 heures ngeen di xëy. Daan wàcc 19 heures, tey 16 heures ngeen wàcc, te du ngeen taq, te du ngeen tilim. Moo tax yow mi leen romb xam nañu ñu préparé lañ, romb leen ci jàmm, yéene leen ci jàmm, dem ci jàmm.
Parce que ka ca géej gi moo leen supérieur. Te boo xasee taal mu tàkk, moytul jàmm kenn, mi ngi xippi di xool. Coup d'envoi bi démarré na, muy match bi. Tant que 90 minutes jeexut, match bi jeexagul. Mu tax jàngoro mënul wàcc seen kanam, safaan mënul wàcc ci namu namu Yàlla suma borom. Kooku maa ko garanti, du nit ci man dara. Tant que ñi ngi fii ci kër gi, dara du jàll. Te buñ génn tamit liste yi maa ngi ko yor sama loxo. Kon kay kuy dund di xeeñ su dewee du ma ta wax. Ah, te jàmbaar lañ nag, te dama leen sopp ndax fii laa leen def.
Jërëjëf. Kon nag mbokk téléspectateurs yi, foog naa ni leer na. Waaye sëriñ bi, sëti yaay Fatima yi di ay xale yu ndaw, nga tàggat leen tàggat ga ca war, li ko dalee ci buntu kër gi ba foo mën a dugg ci kër gi da nga leen fa fekk, rawatina bureau yu nekk ci biir kër gi. Fu ci nekk rek sëti yaay Fatima yi am nañ ca wàll. Te ku ne xam na ni jëflante mag ak xale bu tuuti yombul. Lu waral nga jël xale yu toll noonu jox leen responsabilité bu rëy boobu?
Waaw, xam nga comme ñoom def nañ benn temps ci kër gi, te am nañ yenn yërmande yi ci mag ñi, te am nañ tuuti expérience, te man ak ñoom suñuy réunion wala suñuy gisee bari na lool ci ay jataay yoo xam ne échange rek lay nekk. Kon jàng nañ ci lu bari, en même temps benn niveau bi am nañ ko ci jàng. Ah, léegi buñ wëlbatikoo dem ci bureau yi toog, am na cause bu tax buñ parewul woon duñ fa dem, mais dañoo pare moo tax ñu yóbbu leen fa. Ba faram fàcce ñoo ko mujj a ngànk teegu seen loxo, dàq Moustapha Ndiaye ci biti, parce que relève dafay am ci àdduna. Moom it mu toog di seetaan, ma toog di seetaan, ñoom ñuy doxal, te dara du échec ci kàttanu sama borom. Foofu la faj bi jëm. Ah, moo tax yow mi ne ci kaw, gannaaw bi ñu la joxee nga xéewu la ba noppi, dana am ñaati ñoom ñoo xam ne ci ay sëtu yaay Fatima la, danañ commencé lire pour rappel liste bi war a ñëw. Foofu yow nit il faut nga bañ a topp rek sa loxo ndeyjoor, muy sekkee ndeg njaween yi nga xam ne nag faju moo la fi indi. Bu ñuy rappel, bu ñu accès sa tur nga présenté bu ñu jox la sa document, ñoom bu ñu rappelé dana la jox sa document bi nga xam ne moom la ñu enregistré ci semaine bi. Bu dee yow mi nga xam ne en distance nga, maanaam ñëw nga dagg ticket te yéeg ne rappel bi amuloo déggoo sa tur, présenté wul seen biir, nga wax leen man dan ma waxoon jox ma sarax, ñoom dana la wax ne yow kon en distance nga, sa ticket warul nekk fii, faaw da ngay wàcc dem ba saal yaay Fatima, nga soog a dem bureau urgence wala enregistrement, ñoom ñu bindal la en distance pour nga mën a dellu dem ci sàkk pexe. Kooku bokkul ak ñi ñu war a rappel fee, mais foofu yow nit yaa war a xam ne liste bi bokkuma ci liste bi enregistré ci semaine bi, parce que Moustapha Ndiaye woo na ma jox ma sarax yi ba noppi, ñëw naa dimanche la lay wax ñëwal. Bu ñëwee bu ñuy rappel mën ngaa bañ a gis sa tur foofu, parce que sa tur du fa nekk, parce que yow xamugoo sa ndabu sangat, soxla bi la tax a jóg aseeguloo ci man, kon mënu ma laa bindal la lii ngay fay. Yow en distance nga bokkuloo ci foofu, c'est-à-dire buñ accès sa numéro ba nga war a wàcc si, da ngay dem da fay ticket bi foofu, ñu rappelé nga agsi. Mais boo accès salle yaay Fatima, di nga fekkaat yeneen ñaar ba ñett sëtu yaay Fatima, plus sama mbokk bopp bi. Moom dana la wax ne la jël leen xaalis yi ngeen def ko ci biir fooy, def ko ci biir pièce bi, bu ngeen duggee lim leen laaj tontu leen ko ci, lu mu leen laajul bu leen ko ci tontu. Kon nag yow nit su fekkee da ngaa ñëw bëgg ma sonal ak ay question, carton jaune moo lay atte, parce que nit boo xasee dugg fii man ñii lay laaj, mais laajatuma nit, ñii lay laaj, mais laajatuma nit, kii lay laaj, mais laajatuma nit, parce que wax naa la Yàlla xamloo na ma li ci xol yi. Mu tax soo xasee dugg document bi rek lay téye, Moustapha Ndiaye diw sàngam, laaj bi mooy baal ma fàttali ma soxla yi lan la woon. Bu dee ki nekk en distance, ndax yaa ngi soog a jàkkaarloog man, nga ne ma samay sarax génne naa ko ba noppi, lan mooy soxla yi? Nga ne ma sàngam ak sàngam, ma sëgg laaj leen ñu tontu ma, ma bind fooy bi ndab bi ma wax ne la jox ko, moom mu wax la demal bureau enregistrement. Boo demee ñoom danañ xool fooy bi ne la temps la ci bind, su matee da nga koy versé, Su matul nga ne matalu ma ko, lii laa yor, ñoom ñu enregistré li nga yor, ne la delluwaatal saal yaay Fatima. Mais moom it foofu dafa am tuuti sew-sew, parce que boo jógee ci kaw wàccaat saal yaay Fatima, am na ñaari serviteurs yi nekk foofu. Boo ñëwee dana la dalal nga toog laataa sama mbokk bi da la jox discours bi, ñoom dana la servir entre ndox, boisson pour dalal sa xel. Am na ñeneen ñoo xam ne ña ngi ca ànd ya ak cuuraay ya pour fexe ba yow nit nga dund oxygène bu neex, ndax xet bu neex tamit dafa bokk ci nit. Moment boobu yow yaa ngi préparé discours bi mu lay war a jox, mais lim lay wax déglu ko, nga bañ a topp sa loxo ndeyjoor. Naan ak lekk neex na lool nag, mais fajoo la fi indi, dafa mënul ñàkk moo tax. Léegi bind nañ fooy bi jox la ko, dem nga urgence, ñëw nga, même li nga yor su matut, document bi dama koy bind yónnee waat ko ci Moustapha Ndiaye. Boo demee dana la wax ne ndab bi temps lañ ci bind moo waroon mat, mais comme matul, bu dee dañ laa yónni mu ne la woowal ki la yónni nga wax ko prix bi temps la, comme jékkiwuloo dinaa ko garanti moom personne pour Mara jox la garab bi. Mais dimanche la war a ñëw jël sa rendez-vous, bu ñëwee da koy mottali. Loolu nga xanaa yombalal am na fi, parce que ñëw nga li nga yor matul, mais jël naa garab jox la ne la demal. Dimanche boobu boo ñëwul ndab yooyu dama ko yàq. Loolu dépendre tout léegi ci Moustapha Ndiaye. Rendez-vous dimanche boo ci xas a tardé lépp laay formaté document yi. Boo ñëwee da ngay reprendre à zéro. Je m'en fous ci des. Léegi mu amaat beneen sew-sew bu am foofu, mooy ki xas a jeexal partie 1 ak partie 2 fan la war a jëm? Da war a dem partie 3. Parfois nga nit war a dem partie 3, boo xasee jeexal partie 1 partie 2 di nga ñëw ma jox la lem ak gàllaaj bi lay protéger, ne la demal faram fàcce ñu wax la ni nga koy jëfandikoo ak yi mu war a ànd ak yëpp. Dèjà yow jeexal nga partie 1. Soo waa damay laaj njaboot yi ndax diw yaram bi set na ba noppi, ñu ne ma bitig yëpp set na ba si wecc, mais ferñeent yi des na ci biir. Ma laaj leen yan ferñeent la, soit que ñu ne ma ngelaw des na foofu, wala ndoxu siti bi des na foofu, wala fit bi poisonné ko mu toog pour mu gën a dal, parce que aller retour yi arrangé te amoo jot bi. Mais damay bindaat beneen fooy jox la nga dem bureau enregistrement. Fooy boobu ça n'a rien à voir ak li nga njëkkoon fay, parce que jeexal nga ci partie 1 da nga dem partie 2. Comprendre li bëgg a wax? Déjà jeexal nga partie 1 ba sangoo nga ba set pare nga foofu, léegi dama la war a jox partie 3 yi nga dem. Yooyu ñu lay jox du sangat, traitement naan la. War ngaa xam ne kon li ngay sangoo ak li ngay naan du ñu benn. Kooku dañ la ko jox pour kaas suba, kaas ngoon, kaas midi. Boo koy naan da ngay tuur ndox ba mu set wecc sa yaram. Léegi buñ la ko joxee jékkuwuloo ko, da ngay arrêté. Man tawutuma, yow yaa tawut, yaay faju. Soo ñëwaatee da ngay reprendre à zéro. Man jox la par exemple góom bi nga xolli sa yaram ba pare nettoyé ko, faj ko tey mu gëmm, nga bàyyi ko fa dem, gëmm ak wér duñ benn. Bu xëy reprendre à zéro, nooy def góom bi? Da ngay delluwaat hôpital. Boo demee loo leen di wax? Faj woon naa fi ba pare mais dafa xoolaat. Nooy def? Fayaat encore. Mais laaj bi may laaj mooy man ak hôpital, ndax hôpital dañ ma gën? Laaj la. Te man du ma seen morom ñoom ci résultat, organisation du ma ci seen morom, cëru mystique maa leen ci man. Te fu essayé joxe naa fa résultat ci namu namu Yàlla sama borom. Man jaayuma bàkkuma, mais gor du tooñ. Moo tax yow mi sant Fall, mise en garde laa la jox. Kuy dund du xeeñ nag su dee du ma ta wax. Xam naa, xam na. Boo jàppee ne xawma la tamit xam naa la. Ki tax mën a tekki nag dafa am ku ci liggéey liggéey bu rëy, muy mbokk bi sant loo. Moo tax ma bàyyi la mu xaw a sedd tuuti. Moo tax moment boobu noonu bàyyi la xel ne yow nit soo jeexalee partie 1, kayit bu ndaw bi ma lay joxaat du man maa la koy jox. Damay laaj njaboot yi ñu ne ma yaram bi des na sàngam, parce que sangat sa biir yaram, sa kaw yaram lay fóot, mais li sa biir yaram traitement moo koy def. Mooy ndab bi boo ko laalee ba noppi dana yee li nelaw sa yaram pour yi nga xam ne ferñeent yi war a judd la mu ray ko mu jeex pour doo fi ñëwaat. Mais loolu ak dem 2 mois nga ñëw loo avantage. Soo ko jékkuwul toogal ba man ko def ko, dafa jar a saaga wala di tooñ nit. Bu leen yéexaat li nelaw sama yaram waay.
Jërëjëf mbokk téléspectateurs yi, loolee la kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy indi woon ci fàttali tey bi. Njëm sob na Yàlla, ay bés yi di ñëw daañu ñëwaat ci yeneen i fàttali. Waaye sëriñ bi, balaa may tàggoo rek ma ñëw ci actualité, damay demaat ci coowal Casamance ji. Salif Sadio mi nga xam ni bokk na ca njiit ya, jàppoon na ñenn ci soldaar yi réew mi, toll nañ ci 7. Dégg nañ sax ni tey jii la leen di bàyyi, donte ni waxoon na ni faaw rek CEDEAO teew ñu waxtaane ko. Ban jàngat nga mën a def ci mbir yi?
Ah, ñu fa jàpp suñu doomu réew lañ. Gambie, Sénégal, Guinée Bissau yëpp ay frère lañ. Moom mi leen ndar képp téeran tamit doomu réew mi la. Ñi mu ndar képp tamit ay doomi réew mi lañ. Gannaaw ba yeewi yeewe ko, ak kon na leen yeewi rek. Kuy dund di xeeñ nag su dee du mat a wax.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, fii la ñu yemandi tey ci fàttali bi. Sëriñ bi, nga tàggoog askan wi ba beneen.
Bàkk tey sargal rek Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha, di ñaan Yàlla suma borom lu mu dund ci àdduna doyut, Yàlla na borom bi dundal ko junni at, ku mu am rek Yàlla na mucc. Wa ma salik ala laahi bi asisin. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha. Waaw, maa ngi ciy waxtaan ak maam Cheikh démb, ndax daf ma wax wax bu doy waar, moom kenn bëggul. Mu ne ma man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Sëriñ Moustapha. Moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara. Mu ni ma te tiitaruwuma, Yàlla moo ma boole ak yow. Mu ne ma te kenn mënu ci dara nag. Wa tabaarakallahu, lu mu defoon daaw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp. Waaye ma gis bi ñuy sant ñépp ñu xaw ko mujjal, mel ni dafa am luñ ko xaw mere. Ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul. Waaw, bu ngeen xamul ci lu mu nekkit, ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk. Waaw, ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul. Gis nga gàmmu gi daf ma waxoon ni ma du ñëw, lu ma war nag dinaa ko def, waaye bëgguma ñëw. Ma ni ko lu tax? Mu ne ma dafa mel ni dafa am ñu nga xam ni man sama présence daf leen di gêner. Ma ne ko ñooñu ñoo tax ngay ñëw walla man? Mu ne ma yaa tax may ñëw. Man ko kon ñëwal, et puis c'est tout. Ma waxtaan ci capitaine mi ni ko nga waxal ma njaboot yi ñu bàyyil ma ko xel.
توارثهم ذاك الكلام راتب.